Mi ngeen di tëj wala leen Assane Diouf man mii daf ma daan saaga. Le temps yooyu ma je sais pas si yaa ngi koy fàttaliku ba léegi.
Dëgg la, dëgg la.
Donc c'est les mêmes propos moom laay réitérer di wax que ni ça ne sert absolument à rien. Maintenant, bu ma jëlee exemple, ñun émission bi ñuy def mu tudd Jàkkaarloo, ñaata at mi ngi ñu koy def? Bu yàgg na de, yàgg na trop. Te ku nekk yaa ngi wax li nga yaakaar ni moom mooy sa position. Yaa ngi koy waxee te ñëpp di ko dégg, muy man, muy Malal, muy Birima fi mu fi nekkoon, muy Charles, muy Badara Gadiaga, muy ñëpp. Te je pense que je touche du bois, kenn musuñu fi fekk jël ñu yóbbu. Ndax je pense que Sénégal aussi, il faut ñu comprendre que ni réew mi dafa am nu mu tëddee. Te li ngay njëkk a ñaax nit ñi mooy, pour man, mën ngaa wax sa fulla ak fayda ba mu jeex. Lii gën mooy nga bañ a saaga kenn, bañ a offenser kenn. Loolu ji nga bu ko ñëpp doxalee, loolu moom mooy doxalin de base bi. Maintenant, je pense que sooy incarner état, munoo affilier sa bopp ak yenn nit ñi. Sooy wër nguur aussi, munoo affilier sa bopp ak yenn nit yi, parce que daf lay dab après. Man su ma doon wut réew, même bu ma jëlul pouvoir, ma gis que yow mii ma jege de, da ngaa ñàkk yitte, da ngaa ñàkk kersa, da ngay saaga, même bu ma jëlul nguur gi, du ma ànd ak yow, parce que day tax ba su ma jëlee nguur gi, da ngay toog di def lu la neex. Effectivement, dëgg la, seetaan nañ fi ñu jël président de la République saaga ko waaye juram, te loolu c'est après kooku mi ngi fi ba léegi. Après bu keneen saagaa rek, boo ko tëjee ci kaso bi rek, ça pose un problème. Te un an la ñu defagum, defe naa est-ce que un an yi mat na sax nguur gi? Bu dee 5 prochaines années yëpp dañ ko nar a dund ci jàpp nañu kii, génn nañu kii, kii def nañ ko retour de parquet, ci réew moo xam ne fu mu nekk nii, je pense que priorité yi ñu war a am dëggantaan ak fii suñu économie toll ak jafe-jafe yi nit ñi di dund. Afrique rek lay gis dëkk yuy traversé benn crise bu profonde comme ça, nit ñi am ay problème mu fay luyaas, fay courant, lekk ak naan. Ñun ñu jël énergie bi yëpp def ko ci ay mbir yoo xam ne amul bopp, amul genn. Je pense que état dafa am intérêt pour nekk au-dessus, définir un peu lan mooy priorité fii réew mi toll fu mu nekk nii. On n'a pas besoin de ay détails. Jàpp nañu diw, instruction boo taalee journaux yi, loolu lañ fay def. Jàpp nañ kii, est-ce que nan lañ koy, loolu du problème bi. Mooy que réew mi dafa metti, te réew bu mettee da ngay arrêter lépp, jublu ci.